Diop mooy maire Grand Yoff, mooy kilifa Grand Yoff, mooy suñu kilifa. Ñi nga xam ne ñoo seq ak moom Grand Yoff, muy curé bi, muy imam yi, muy délégué de quartier, mais surtout pour conseil municipal bi, ñu ngi toog. En plus de ça, Mor Mbaye, Mamadou Mbaye teew, donc man seede démb, Ibrahima Seydi teew, man seedeel waa Dakar. Ma war fi wax, amul place, amul yoon. Moo tax mu ni ma naa ñaan. Comme que mënuma ñaan nag, dama koy ndokkeel rek, parce que décentralisation dafa am solo. Li tax première année indépendance Sénégal, autorité yi fi jiitu def décentralisation option, dafa wund ni réew mi, ñi ko war yor, doxal ko, defar ko, mooy askan wi. Parce que kuy liggéey, askan wi ngay liggéeyal, kuy wax ci tur ngam ngay wax. Mais jamono dafa toll foo xam ni askan wi, loo ko jox mu def ko, loo ko jox rek mu def ko. Lii waa Grand Yoff def tey, entreprise beeg moyens yeeg lépp dëkk Grand Yoff, bokk Grand Yoff, loolu la ñu soxla. Moo tax ma di leen ndokkeel ci loolu. Li ngeen di xaar mooy ma wax ci li ngeen bëgg ma wax, loolu duma ci waxagum. Damay ndokkeel rek waa Grand Yoff.
Ñëwaat na ci avantage yi nga xamante ni ville am na ko ba tax ñoom ci coopération boobu noonu ñu tabax si dara fa lan ngay wax ci suppression.
Ma ne nañu féliciter Madiop, féliciter waa Grand Yoff, féliciter Madiop, féliciter la Grand Yoff. Décentralisation, ku ko xamul rek moo ciy wax yenn yi, ki ko dundul jëfewu ko moo ci mën wax yenn yi. Mais ku ko gëm xam ni lu askan wi moom la, lu askan wi yelloo la, mais surtout lu askan wi mën la. Fii kenn mënatu fi créer lu bees. Leneen lu fi nit def rek, jéem la ak jéemit wala ay pexe. Maa ngi félicité ñoom Madiop, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Merci beaucoup.